Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, dañoo dugaloon benn vidéo, mooy vidéo docteur Ahmad Khalil Lo xafidahullah, bi mu doon def débat ak jaahil bii di Mbàkke Saaxo, mooy ki nga xamante ni moom dafa gëm alxuraan kase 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 la war a sukkandikoo, gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi indi mooy sunna. Kooku la docteur Ahmad Khalil Lo doon defal débat, débat bu am solo nag. Entre parenthèse, pour képp koo xamante ni déglu woo ko woon, mën nga ko déglu, ndax débat bi vraiment am na solo lool. Di ngeen xam ne dëgg ak caaxaan nekkuñu benn. Ku yore dëgg ak ku yore caaxaan yomb naa xàmme. Léegi nag benn waay tiijaan la, xam naa mu commentaire lii nii, nee na ñun wahabit yi léegi la ñuy comprendre, ginnaaw biñ fi bàyyee ñëpp di xeex ak ñi nga xamante ni ñoom lañu bokkal, ñi nga xamante ni ñooy référé wu xëy na ci alxuraan ak sunna lay wax bokk, mu jublu ci tiijaan yi. Nee na ñu bàyyi fi ñii ba pare di xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm alxuraan ak sunna, comme ñu jublu ci ñoom tiijaan yi, di wane ne wuute bu ñu mënti am ak tiijaan yi, nañu xam ne ñoom tamit ci alxuraan ak sunna la ñuy référé woo. Comme daal dafa bëgg a wax ne ñun suñu xeex dañ ko war a consacré ci ñii nga xamante ni ñoom gëmuñu alxuraan, gëmuñu sunna, comme mooy xuraan yu ni ñi nga xamante dañ ne ñoom alxuraan kase la ñuy sukkandiku, bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem ak saxaaba yi. Nee na ci ñun, ci ñooñu la ñu war a consacré suñu xeex. Loolu la ci namm. Lii nag dafa tax ma ne xaaral ma def benn vidéo, te vidéo bii nii maa ngi ko bëgg a def bu yàgg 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 yàgg, parce que dafa am leen loo xamante ni dafay ñëw sama xel chaque fois, day ñëw sama xel, te loolu noonu day wane ne màndarga la buy wane ne alxuraan ak sunna moom mooy dëgg. Ndax boo xoolee ñiy dund alxuraan ak sunna dong dong dong, ñoom ñoo fi nekk di jàmmaarloo kuréel yi nga xamante dañoo nar a sànk, dañoo nar a yàq diine gi. Ñoom ñoo fiy jàmmaarloog ñii ñuy wax xuraani yu ni nga xamante ñoom dañoo bedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ñoom gëmuñu ay waxam, duñ ci jël dara, duñ ci jël dara. Te pourtant ñoom boo xoolee ñoom alxuraan bi duñ ko wax noonu rek bàyyi noonu de, ne ku nekk na nga ko dégg ak sa yëfu bopp, comme li ñuy bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom dañuy wax alxuraan ba pare dugal ci seeni waxi bopp, firil ko nit ñi, interpréter ko ñoom xuraan yu ni ba pare yow nga bañal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan moom moo ko fi indi, ndax yàlla ci moom la ko wàcce. Kon loolu réer la, waaye loolu taxu ñoo jóg. Liñ tax a jóg moom mooy que ne dañuy wane rek ne ahlu sunna ñoom ñooy jàmmarloo kuréel yépp. Boo xoolee ci même seenu daaru sunna bii nii, di nga ci gis ñuy jàmmarloo siit yi, mooy ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu ay soxnaam. Dañoo jàpp ne ñoom ñëpp ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee dañoo génn ci lislaam, ba mu des lu tollook ay ñeent ak yu demee noonu. Jàpp ne ñooñu rek ñoom ñoo nekkaat jullit. Abubakar jàpp ñu ne jullit la, Omar jàpp ñu ne jullit la, Osman jàpp ñu ne jullit la, mi ngi noonu ak yeneen saxaaba yi, ak ku mel ni suñu yaay Aïcha, Khadija, ñoom ñëpp dañoo jàpp ne ñoom nekkuñu ay jullit, dañoo génn ci lislaam. Xam nga loolu noonu pas-pasu kéeféer la, moom pas-pas bii nii ñu waxoon léegi léegi nii. Ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa tagg saxaaba yi, looloo tax mu nekk pas-pasu kéeféer. Yàlla dafa wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Yàlla dafa gërëm saxaaba yi, te yàlla du gërëm koo xamante ne kàccoor la, wala koo xamante ne day génn ci lislaam. Kuy génn ci lislaam yàlla du ko gërëm, ndax yàlla xam na ne doomu aadama fi muy tàmbalee ak fi muy mujjee. Kon yàlla bu gërëmee nit rek, cela veut dire que kooku moom ci lislaam lay dee, mi ngi noonu. Naka noonu tam bu ñëwee itam ci pas-pas bu leneen di xuraani yoon, ñooñu ay yéefar lañu. Képp koo xamante da nga gëm ne yow waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmoo ci dara, doo ci jëfe dara, kooku yéefar nga, ndax yàlla moom moo la wax ne la Na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ñëwaat ci suñu sujet. Li tax ñu def vidéo bi mooy que ne wane ne ahlu sunna ñoom ñoo nekk ci dëgg, ndax du ñu ànd ci parparloo, du ñu ànd ak kenn, jàpp kenn ne kii jullit la rek, lépp lu mu def non, amul problème, nañ négocier wala nañ ko bàyyi noonu. Ñoom tamit ñoom ñooy jàmmaarloog ñi nga xamante ñoom ñooy Baay Faal yi nga xamante dañoo bàyyi julli, bàyyi woor, te loolu pas-pas la boo xam ne day génne nit ci lislaam, kéefër la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, nee na al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Mu ne suñu li dox suñu digganteeg ñi dul jullit moom mooy ñàkk a julli, képp ku ko bàyyi yéefar nga. Gis nga ko, ahlu sunna ñoom ñooy jàmmaarloog ñoom. Naka noonu tamit bu ñuy ñëwaatee ci kuréel gii nii tax ñu def commentaire, mooy tiijaan yi, dañoo am ay pas-pas yoo xamante ni dafay génne ci nit ci lislaam, ba pare tamit pas-pas yoo xamante ni baaxul, mu nekk ay bidaa. Bokk na ci pas-pas yi nga xamante day génne nit ci lislaam, ñoom seen biir tarixa bi am na lu ñuy wax wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Mi nga ko, tiijaan yi nag dañoo bari façon. Bi tax may wax bi nga xamante foofu la gën a siiwee mooy ñi seeni mi ngoog. Bu ñu ñëwaatee ci murid yi tamit, ñoom tam am nañ ay pas-pas yoo xamante day génne nit ci lislaam, lu mel ni jébbal sa bopp nit àdduna ak alaaxira. Loolu shirk la, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Yàlla la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Qul inna solaati wa nusuki wa maxya wa mamaati lillahi rabbil alamin wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Ay yu bari yoo xamante day wane ne ci Yàlla dong lañu war a jébbalu. Yonent Yàlla Suleymaan bi muy woo Balxiis pour mu ñëw dugg ci lislaam, bi Balxiis di ñëw, mooy buur bu jigéen boobu, la reine de Saba, dafa wax ne wa aslamtu ma Suleymaana lillahi rabbil alamin, maa ngi ànd ak Suleymaan jébbalu ci suñu boroom bi nga xamante mooy boroom mbindeef yi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ci Yàlla lañu war a jébbalu, ci Yàlla lañu war a jébbalu. Naka noonu tam buñ ñëwee ci laayeen yi tamit, ñun ñooy jàmmaarloog ñoom. Kat ñi may wax nii yëpp, doo dégg kenn ci suufiyanke wala ki nekk ci beneen tarixa wala beneen kuréel di jéem a jàmmaarloog ñoom. Laayeen yi ñun ñooy jàmmaarloog ñoom, le fait que ñoom it tamit ci pas-pasu kiifeer lañ nekk, ñuy woote woo beneen yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa weddi waxu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyin. Gisoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul bàyyi kenn ci yéen ci góor ñi, waaye nag yonent Yàlla te moom mooy mujjanteelu yonent. Gisoo, moom moo tëj yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa nabiyya baadi, yonent amul sama ginnaaw. Ñoom ñu woote woo yonent, woote woo Mahdi, moom moo tax ñuy jàmmaarloog ñoom. Mi ngoog. Naka noonu ñun ñooy jàmmaarloog sax ñi nga xamante ni bokkuñu ci lislaam, mooy ñi nga xamante ne ay chrétien lañu. Chaque jour gis ngeen ko temps yëpp, ñun ñooy wane ne kenn warul feete woo feet boo xamante ni du feetu lislaam. Ñoom seen feet, ñoom dañoo wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom, te subhanallah, sell ñel na Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne takaadu samawaati yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu adda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kon Yàlla daal ci gàttal nee na yellul ci moom, moom muy am doom. Nee na wax jooju noonu bi ko asamaan ak suuf déggee, xaw nañoo xotteeku, xaw a xar. Mi ngoog. Ndax lan? Ñuy wutal Yàlla subhanahu wa taala doom, te Yàlla wax ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko. Mi ngoog. Te loolu noonu jullit yi ñoom ñoo koy bari, ñoo ciy feete. Ñun ñooy jàmmaarloog ñoom pour di leen tegaat ci seen ànd. Naka noonu kuréel goo fi dem ba am na fi kuréel suufiyanke yi bari nañ lool, bari nañ lool lool lool, ak kuréel yi nga xamante ne ba ci xattaa ba ci ahmadiya yi, mooy ñi nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ne seen waa ji yonent la, moom mooy Ghulam Ahmad. Ñooñu boo demee ci débat yi lu mel ni RTS wala fële, dama juum, DTV, ñoom pas-pas boobu noonu ustaas yi débat nañoo ak ñoom ak yu demee noonu. Mi ngi noonu daal. Kon daal bari na buñ koy lim duñ fi jóge, duñ fi jóge. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Yow tijaan bi nag, liñ lay tontu moom mooy que ne dëgg la, am na ñoo xamante ni ñoom ñoo gën a sori njubu Yàlla ak njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaye loolu du tere koo xamante ni tamit nekkoo ci njubu Yàlla, njubu yonent bi, ñu bañ a wax ak yow. Déedéet, ñu bañ a wax ak yow. Waaw, barakallahu fiikum, jazakumullah xayran. Oustaz Mouhamed Lamine Diop na dafay wax wax bu am am solo. Mu ne nit ki, exemple commerçant boo xamante ni moom daanaka yow sa bénéfice, sa capital mi ngi rocceeku, comme jullit ñi, jullit yi ci seen jëm bopp, ñoom ni ñu war a gëmee Yàlla gëmee wuñ ko Yàlla, ni ñu war a gëmee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmee wuñ ko. Ñi ngi def ay bidaa, bokkaale ak yu demee noonu, ba pare déclaré ne ñoom jullit lañu. Exemple, léegi nee na loolu moom mooy capital bi. Léegi ñeneen ñi nga xamante ne nekkuñu ci lislaam, ñooñu bénéfice lañu, bénéfice lañu. Léegi yow naka ngay sonnee ci bénéfice te yow fexewoo sa capital moom mu resté, moom mu sax? Même bu fekkee ne da ngay perte bénéfice, sa capital kay wartu dem. Xaw ma ndax xam dégg ngeen li ma wax, waaye ku ci xalaat di nga dégg li ma wax. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.